Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wala taxjiilu xardin du caageenu gaawe marchandise xala siyaadati ci sart dolli ga fii ci moom Isa kaana dem nekk na min bay hin tukkee ci jaay. Bu kenn ameelee moroom ma marchandise moo xam ne da ko ko war a jox ci délai sàngam, laata ñuy àgg ci délai boobu nag mu ne ko ah man day mën naa la ko jox léegi léegi te yokkal la ca sax tan bañ a xaar délai boobu ñëw. Loolu day bu fekkee ne moom dañ koo jëflante woon ci wàllu jaayante, mooy kenn ku nekk bénéfice rek nga bëggan moo lal seenu jëflante, duñ ko nangu. Faaw dañuy bàyyi rek balaa kookaa mën a joxe marchandise mooma, dañuy bàyyi faaw ba délai ba jot, waaye du nangu mu joxe ko am lum ko ci yokkal te fekk délai ba ak seegut. Loolu ñu tudde ci téere fiq yi xotta ak damaana wa asiduka, wala mën ngaa jàng wa asidaka, maanaam li ma la waroon a fay ci délai sàngam daal jekku naa ko lool te léegi lay dàq ci ma fay la ko ci man, kon nag mën naa la koo fay ba noppi yokkal la ci nangam te bañ a xaar délai bañ waxan. Kon saa yoo ko amee ne marchandise rek moom di nangu nga yokkal ko ko ba noppi fay ko ko fi saa nga xam daal day jiitu délai ba nga ko ko war a fay. Ndegam nag kenn ku nekk ci yéen ñaar bénéfice doon wut, bu fekkee ngir Yàlla tax ñu jëflante ko nag moom lañ ko wax. Mais wala bu as ayib bi tax ajilihi ci gaaweem nga zalika loole min xardin tukkee ci abal ngir Yàlla, ñu koy firee leb rek waaye lebal ngir Yàlla tax ñu wax. Isa kaana dem nekk na ak siyaare dolli ga fi sifati ca melo wa. Bu fekkee dafa soxla woon rek ceeb mbaa dugub mbaa lu mel noonu, nga abal ko ci lim boo xam ne dalay delluwaat di toll noonu kese, nga xam ne ngir Yàlla dong moo ko taxoon ngeen seq ko. Kon moom daañu nangu waxtoo ko war fay ak seegut nga fay ko ba noppi jox ko lu gën a baax ci qualité lam la joxoon. Waaw, nga xam ne ni ki bari ko bi nga koy delloo moo gën rafet bam la joxoon, waaye nag gis nga ne gën gi ci qualité ba la, waaye du ci ëppante ci tolluwaay ba. Mooy tolluwaay moom la ñu ba wax. Wa man radda koo xam ne delloo na fil xardi ci abal ngir Yàlla ak sara lu ëpp xadadan ci ab lim fi majlisil qadaa ci jotaayu fay ga, faqad uxtulifa wuuteef na fi zalika ci loolee Isa lam yakun yem amutoon fii ci moom chartun ab sart wala wa yun du caageenu ak dëxal wala aadat du caageenu aada. Fa ajaazahu daganal na ko ashhabu sëriñ bi ñuy wax ashhab, wa karihahu te sib ko sibuk araamal ibnul qasim walam yujishu te dagana lu ko. Lee mu tuddee fi majlisil qadaa yi ci jotaayu fay ga, te ca jublu rek ci waxtu jotuk fay ga, waxtu ñu waree fay rek la jublu ci fi majlisil qadaa. Su fekkee ne nit danga ko abaloon lu xeetoog marchandise, maanaam daal loo xam ne du wurus du xaalis, moom ko ko abaloon ngir Yàlla doo nga taxantam nag, niki nga abaloon ko barigo pepp mbaa barigo ceeb rek te Yàlla tax, bañ àggee ci waxtu ba mu ko war a delloosi nag, ba mu koy delloosi mu nar laa jox lu ëpp loola, niki barigo nga ko joxoon mu nar laa jox barigo 20 kilo, waaye moom kat ci coobareem rek la koy defee, du ab sart bañ ne yaa ko waxal ne ko faaw nga tegal ma ci 20 kilo, ndax boobaa kon moom du baax, ay woon nan ko. Du itam moo la ko digoon ne la buñ ci àggee dinaa la ci tegal nangam ba tax laa nangu koy xam ne ni moom du baax. Du aada itam foofa, ndax kenn waru koo aadaal lu mel noonu. Moom daal moo jekki-jekki rek ba mu lay fay barigo ba mu nangu caa teg 20 kilo mbaa lu ko soob daal ci dolli, waaye moom amutoon sart bu ngeen sartante, amutoon ab dig bu mu la ca digoon, du aada itam foofa, moo jekki-jekki di ko def rek. Foofu ñaari kilifa yi wute nañ ci. Ashab nee na loola war naa dagan, ndax dañ ko defal njekk rek mu fay njekk la te rafetal fayin wa. Ibnul Xaasim ne déedéet, ndegam moom alxardu la, mooy lu ñu def rek la ngir Yàlla, wóoru caa nangu ñu tegal ko ca dara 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 dara, ndax dañ ne woon alxardu la yakunu illa lillahi subhanahu wa taala. Ba tey nag waxi Ibnul Xaasim yooyu la ñu sukkandikoo, maanaam ko abaloon Lu mel noonu bu koy delloo si mën na laa jox day lu gën a rafet loola, waaye nag mu jox ne lu ëpp loola ci tolluwaay moom duñ ko nangu. Jàppal ne loolu moo gën a wóor. Wa man xale yi koo xam ne war na ko danaa ñiiru ay dinaar aw daraahim wala ay dërëm min bay hin tukkee ci jaay aw qardin wala leble, mooy wa abal ngir yàlla mu ajal ngir koy appal mu ajalin fa la ko ñeel na ko an yu xaj ci lexoo mu gaawee ko xabla ajal yi ci njëkk àppam ba. Dafa tudd rek ay dinaar ak ay dërëm, waaye daa bëgg a wax rek ne soo amee lee kenn xaalis kaas mu jëm dele, soo ko mënee fay te dele ba ñëw gut tam sañ nga ko koo fay te moom du sañ a bañ, ndax dañoo jàpp ne xaalis kaas moom fab ko yoraale fa nga jëm yomb na. Kon nag boo koy fay rek moom du sañ a bañ ndax amul benn coono ca loola. Waaye nag nee nañu bu fekkee kat dëkk ba koy fayee bokkut ak fam la ko lebaloon, maanaam bokkut ak fam ko ko war a fayee kat, te diggante bi am na coono war na cee fayaat dara, mbaa mën nañu koo tafu ci yoon yi, ragal nañ ne daal boo tuut àgg ak jàmm yombut, sañ naa bañ ne la faaw kat danga ma koy joxe fa ma ko war a joxe. Waaye bu fekkee daal amul dara luñ cee ragal moom, ñàkk ak sig dele ga, maanaam ñàkk yegg sig dele ba nga ko war a fayee du tee rek sañ nga koo fay te moom du sañ a gàntu ne bala nga maa fay nu àgg ci dele ba nga mu war a fayee. Foofu nag duñu seet ba xam nu ngeen jëflante woon ba loolu dox seen diggante. Mën naa doon muy jëflante ak jaayante, maanaam ku ne dara wut rek bénéfice. Mën naa am itam muy jëflante ngir yàlla, mooy kee daa able woon rek ngir yàlla ndax gis ne kee loru na ca. Wa kazaalika naka noonu la ñeel na ko ay xaj la mu gaawe alxorooda marchandise ya wa taxaama ak ñam wa min xardin tukkee ci abal ngir yàlla laa min bay hindu ci ak jaay. Ba tey boo amee leen nit marchandise wala ñam waaye dala ko abaloon rek ngir yàlla, dàq bénéfice taxutoo ngeen jëflante ko. Ba tey kooku nee na bu fekkee délai bi ak si itam du tee rek soo ko amee mën nga ko teel a fay fa saasa, du aajowoo ñuy xaar délai ba ñëw. Mel na rek mu lebaloon la pepp, ndax boobu daa fekk sa pepp jeex ngeen jubóo woon ci pepp ñoree, diggante bi far yàlla andil la xéewal nga am pepp ma, kon mën nga ko jox, du aajowoo ñuy xaar ba waxtu ñu waxante woon, ndax loolu du jaayante, cosaan la, abal ngir yàlla rek la woon. Su boobaa moom ma able woon ngir yàlla buñ koy delloo loolee du saña bañ a nangu, lu may nag da koy joxe ci beneen dëkk bu bokkut ak fam ko ko abale woon, te diggante bi am na peen, maanaam am na coono ci sëfe ko fii yóbbu foofu mbaa luy wóore di ci douanier yooyu. Su boobaa kat moom day wax ne ah déedéet, dañuy bàyyi ba faa la ko joxe woon nga delloo ma ko foofa. Nga seetlu ne mu ne laamin bay hin, mais bu fekkee la taxoon mu ameel ko ñam wa mbaa marchandise ma ak jaayante la mu jëm ci dele, kon bu neexee moom mi nga xam ne moom lañ ko ameel mu ne ah dañuy bàyyi ba àgg ci dele ba ndax foofa laa ko soxlaa, soxlaa guma ko léegi. Kon bul jaawale min qardin ak laa min bayhin. Fee nga wees woon ca gannaaw nag moom te ameeloon waa ji marchandise mbaa ñam da ko nangoo woon a fay fa saasa am lu mu ko ci yokkal. Fii nag moom da ko bëgg a fay rek noonu te sax amut lu mu ko ci yokkal dara dara. Loolu daal bu waa ji nangoo, ndegam ak jaayante la woon, su waa ji nangoo ci ñu fay ko ko fi saasa loola baax na, waaye su ne faaw dañuy bàyyi kat ba ci délai bañ waxante woon ndax booba laa ko soxlaa it ñu ne ko sañ nga loolu. Wala yajuuzu du dagan bayu samarin jaay meññet aw xabbin wala am pepp lam yabdu moom feeñut salaahuhu yiwam nga, yiwam nga mooy ñoram nga, maanaam meññet mbaa pepp yemoo doo ko mën a jaay te du daa ñor bu baax. Bu fekkee ñorul rek kenn du ko mën a jaay ndax xamuñu ba xam dana am gàllankoor ba du far ñoram déet, faaw ñu bàyyi bam ñor doo ko mën a jaay. Waaye joos dana dagan bay xoo jaayam nga isaa ba daa dem feeñ na salaahu baadihi yiwuk lennam, wa in naxlatan ak doonte genn tàndarma la min naxiilin ci ay tàndarma kasiirat ñu aji bari. Ne bu dee ay tàndarma wala beneen tookaru xeet doom yi bu tàmbalee ñor rek mënees naa sukkandikoo ca la ñor far jaay lépp benn yoon. Mel ne tookaru tàndarma la, gis nañ ak tàndarma goo xam ne moom ñor na bu mel na war a mel, kon mënees naa sukkandikoo ca googa far jaay lépp benn yoon. Lu may nag loolee nga xam ne moo ci njëkk a ñor kat Day njëkk ñor naka jekk ya ca des. Ni kii boo dee seet fii ni ñuy bayee sëb, léeg-léeg toolu sëb bi mën nga caa bay sëb ñoo xam ne day teel a ñor digganteem ak ñeneen sëb di ñor danay sore. Su boobaa nag kon loolee teel a ñor rek moom ngay mën a jaay, waaye doo ci mën a sukkandiku nag jaayaale la nga xam ne moom ñoragut tàmbaleegut a ñor. Su ko defee nag leen lu nekk am na nuñ jàpp ne mooy ak baaxam ci ñu mën koo jaay. Bu fekkee ne tàndarma la, bu demee bu wicc wicc ga mooy tàndarma ji dem ba xong mbaa mu roos muy puur, mbaa boog am na xeetu béngal yoo xam ne bu demee ba neex na mu war a neexee rek su boobaa mënees na koo jaay. Reseñ ak figg su demee ba neex lañ koy door a mën a jaay. Banaana bu demee bay waaj a ñor nga xam ne boo dee xool jëm ji ni mel ne muy jëm ci ñor mënees na koy jaay. Bu dee loo xam dañoo soxal ay tóortóoram, ay fleur la, ni ki ward wala yasmina yooyu, su demee ba tóortóor yi fett rek mënees na koy jaay. Bu dee lu mel ne lujum ni ki nawe ak carotte ak soble yi demee noonu, su demee ba nga xam ne mënees na koo buddi jariñoo, nga xam ne nii buddi ko du ko tax a yàqooti, mënees na koo jaay. Xaal bu wert bi ngay gis nag bala ñu koo mën a jaay dañuy seet ba xam lu nekk ci biir muy ñam wa, bu dee ñuul ñuul na, bu dee xong xong na, bu melee noonu rek mënees na koo jaay. Bu dee ko tax suukar moom faaw day dem ba neex ni suukar di neexee. Bu dee lu mel ne koko wala lu mel ne dëgëj su demee ba wow lañ koy sañ a jaay. Nga ñëw nag ci lu mel ne suunaak saañoog bereeg yooyu moom day aajo mu dem ba ñor ba wow koŋ, te yooyu sax lenn la rek tàmbalee ñor ba wow du tax nga mën caa sukkandiku daal di jaay lépp lépp, déedéet. Moom faaw bu dee lu mel ne xeet dugub noonu dañuy bàyyi ba lépp ñor ba wow, waaye ñu mën a sukkandikoo ci lee moom ñor na ba wow rek, ni ki mënees na caa boolu mbaa lee tàmbali naa wow ba mënees na koo dagg jox jur gi, tax ñu mën a jaay lépp te lépp ñoragul ba wow, déedéet. Takk-takk bi daal mooy leen lu ne bala ñu koo mën a jaay na àgg ci anam ga nga xam ne des na ko mën a jariñoo ci anam ga gën a mat.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.